Lu am na HLM yaa nga ca kanam.
Ban waxee Cheikh Ahmad Tidiane rek la sa xel war a dal. Waxatuma nag nga jël handicapé yi, favoriser leen, boole sa bopp, boole leen sa yëf. Suñu waxee sax suñu xol day fees, suñu rangoñ day tuuru, parce que ñun ku nu yëg yaa nu sonal, ku nu bëgg yaa nu sonal, te yow def nga loolu. Parce que Cheikh Ahmed Tidiane sa turandoo, bul tiit bu raf, lépp day baax.
Ñu koy sàkku si daara yi, mu gëstu daara yi, parce que foo xaw nañ fa tumurànke trop, parce que occasion la. Moo tax may wax si turu daara yi, parce que ñun daara la ñu yor. Foofu tamit ñu ngi koy si lancé appel mu jàppale daara yi. Comme social lañ ko xamee boobu ba léegi, ñëwoon nañ fi daaw, dellu si fi waat, ñëwaat nañ fi, ñëwati fi. Yàlla na Yàlla barkeel. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla def li nekk njëkklaayam, te Yàlla jàppale ko bu baax.
Association handicapé contre la mendicité bu HLM mooy association, mooy ñi ngeen gis ñu toog nii. Am na ñoo xam ne sax jotuñu ñëw parce que ak nu mu demee, te Cheikh aussi dafay éviter rassemblement bi, loolu moo tax sax ñu yemale ko nii. Mais cant ak ngërëm gu dul jeex la ñuy def ci Cheikh Mbaye. Cheikh moom suñuy wax ci moom dañ fiy fanaan, parce que lii mi ngi wane ne wax ba mu waxoon ca njëlbeen, sama secrétaire a ngi nii toog, Abdourahmane a ngi toog, na mu ko waxoon ca njëlbeen boobu rek noonu la ko defee. Moom newoon na moom defu ko sax pour politique wala pour dara, daf koy def te parce que HLM la nekk, ay handicapé nekk fi, nekk association, daf leen war a jàppale. C'est pas la première fois nag mu def ko, bii mooy xaw ma ñaata yoon mu koy def, macha Allah. Te it ñu ngi ciy sant suñu bopp bu baax a baax, ndax dañ ne bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Te ñun tolluñu foo xam ne dañu yor association di jël suñu téléphone dem di woote ay Pikine wala Guédiawaye wala Médina pour ñu jàppale, te ñu am ay ñoo xam ne ay xale lañu am jom, nekk leader mel ni Cheikh Mbaye nekk fi. Te it su ko defuloon dañ koy wax de, su ko defuloon dañuy taxaw fi biir HLM wax ko, ku mel ni Birame Ndiaye dina ko dégg jottali ko. Waaye macha Allah nag Mbaye boobu ba léegi dara ñaawut, ba mu waxee li mu waxoon ba léegi ne dinaa ko def, mi ngi koy def. Lu mu am dina ko bokk ak ñun, muy ceeb mbaa muy diwlin wala muy pomme de terre wala muy soble, lépp lu waa HLM am rek association bi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. Xanaa kay dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér, wér rek lañ koy ñaanal ak gudd fan, ndax Cheikh Mbaye mi kat wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo tax may wax, bu demoon ba toog nii ci bu ko Yàlla may mu toog ci mairie ba, ah sama gars yi di jooy liggéey dootuñu jooyati de. Loolu man lu ma leer la, ndax ku la jox ndékki jox la añ, bu la diggee reer toogal xaar, bu la neexee fanaan fa, ndax dina la ko jox. Cheikh mi ñun amuñu benn xel ñaar ci mu toog tëj buntam wala ñu koy woo mu bañ ñoo faale, déedéet, da nga koy woo téléphone wala moom moo ma woo téléphone ne ma lii laa bëgg, dama leen koy def, te lu mu wax da koy def nag Mbaye. Boobu ba léegi kàddu gu mas a wax ak man masu koo dindi. Wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér ak wérle. Te bu fekkantee président lay jàppale lii, man damaa bëgg président xam ko, Marème Faye Sall xam ko, ne Cheikh Mbaye fa mu nekk ca njëkk ña ko war a njëkkee ca ñoom la ko def, parce que am na ay ñu fi nekk di jël seen alal di ko def ci beneen côté boo xamante ne nekkul social. Te dem mooy li ma wax sànq, balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Waxuñu bul jox ñeneen, mais joxal ci ñi nga xamante ne yoruñu tànk, ñii mënuñu wax, ñii seen ay doom nekk handicapé, nga njëkk leen woo jox leen ba pare keneen koo sédd amul problème. Cheikh Mbaye noonu la ko defee. Waaye nag Mbaye dañ koy ñaan a gudd fan ak wér rek. Man moom du ma sax wax parce que sama xol sedd na ci moom. Wallaahi azim, bu doon benn saaku ceeb sax lañ jox benn kese, suñu xol sedd na, parce que ba mu toogee ak ñun ñu koy seet, ñu ne koy handicapé lañ, mu ne bu ñu yéeg maa ngi jël chaise maa ngi ñëw, dafa jël chaise am, Marème ña nga ngi toog bu ma bàyyi ma fenn. Bi mu toogee jàkkaarloog ñun ni mu ko waxee noonu la ko defee, respecté nañu, jox nañ suñu kër. Kon nag yow Mbaye, wallaahi azim ñu ngi lay ñaanal ci barki Serigne Babacar Sy ma yaakaar, boo toogee ci mairie bi ñun duñu tiit de, duñu ragal, duñu dellu ginnaaw. Au contraire, H ñëpp dinañ ñu gis, waa HLM ñëpp dinañu gis ñu jubilé, parce que nañu xam ni sedd suñu xol lan la ak lan moo tax ñuy jubilé.
Amaana Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, président du mouvement Sa Dëgg-Dëgg, buggul sax ñu leen di xoolee bët bi leen di nit ñi di xoolee, parce que daf leen jàppee comme nit ñi, comme ñëpp. Ñuy ay jigéen ñoo xam ne li leen dal du lu ñu teg seen bopp, Yàlla moo leen ko teg. Te it defuñu lu tax suñu borom def leen noonu. Ñun ñi mel ni nit defuñu lu tax suñu borom jox nu suñu cër mu mat. Ba tax na moom Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, président mouvement Sa Dëgg-Dëgg, xam ni ñii duna bokk ci réew mi, bokk ci ñi ñu war a jàppale ci réew mi, moom mu jóg pour di leen jàppale. C'est pas la première fois la ko def. Def na ko ci moment Tabaski gi, def na ko ci moment Korité gi, def na ko ci moment Tamxarit bi, ak bépp besoin boo xam ni ñoom ñu ngi koy def à tout moment. Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, président mouvement Sa Dëgg-Dëgg, mi ngi koy def. Tey nag dafa ñëw indi don ceeb, xam ni dañ nekk ci réew moo xam ni mbas mi daf fi dugg, téye borom kër yi, téye jigéen ñiy liggéey, téye ndaw ñi, téye ñëpp. Son excellence le président Macky Sall nekk ci di ci liggéey liggéey bu am solo, bëgg képp koo xam ne même boo liggéeyul.
War a boo xëyul demit fa nga nekk, bu lekk jotee nga lekk, bu naan jotee nga naan. Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, président mouvement Sa Dëgg-Dëgg, gis politique boobu nga xam ni son excellence le président Macky Sall mi ngi koy def, te xëy na peut-être loxoom mënta jot ci ñëpp. Cheikh Mbaye jël ay moyenam, jël dooleem ak fameem, ànd seeg waajuram papa muy El Hadj Mansour Mbaye, di jël ay don ak ki nga xam ne mooy honorable député Farba Ngom mu baax moomu, di dimbali population bi ci ndigalu ki nga xam ni mooy waajuram.
Man Cheikh Tidiane Mbaye, président mouvement Sa Dëgg-Dëgg. Tey man maa woowoon association des handicapés bu HLM, mais lii nag defe naa du première fois ma woo leen fii, ñoom min nañ fi. Te lu ko waral, defe naa doon naa leen woo, mais tey woo bu ma leen woo nii, defe naa tey moom la ñëpp gën a soxla, ndax fu ñu toll la ci feebar bi. Te yemale wuñ ko foofu, bu ñu leen woowee tam tey tam dañu dugg ci imaam yi, xool tey commune bi imaam yu fi nekk ñëpp nu ñu jàppalee ñi tam noonu tam lañ leen di joxee ndimbal, ndax dañu nekk ñoo xam ne tam ñun suñu soxlaa ñoom dañuy jóg jàppale ñu. Kon tey lu ñu am rek war nañ ko indiwaat ci commune HLM, nga xam ne ñun fii la ñu am, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee, te dañuy dugg ci commune bi xam seen soxla, xam lan mooy seen besoin pour ñu mën ko saafara. Tey loolu moom moo ñu dugal ci lii, mais yemuñu foofu nag. Tey dama bëgg ñu xam ñëpp Sénégal, rawatina nag commune HLM, ñu xam ne tey feebar bi mi ngi fi, te feebar bi lu réel la. Bu ñu bàyyeeku, ñu respecté waat mesure barrières yi, bañ di dajaloo, bañ di dem ci xew yi, di ñaan Yàlla jëlee fi feebar yi. Su ma paree ci loolu, comme nuñ koy defee rek, dañuy xool loo xam ne tam suñ leader muy son excellence le président Macky Sall moom lay def ci yaram, ci tegginam, ci dalam. Ñun tam ñuy xool yoo xam ne yu bëre bu Covid bi commencé ba tey mi ngi koy def. Gis nañ lu mu dégager ay budget ci côté ceeb. Loolu moo tax tam ñun tey ñuy def loolu pour jàppale commune HLM. Te tam du ñu yem fii, lépp loo xam ne mën nañ ko ak lépp loo xam ne am nañ ko, dinañ ko indiwaat fii ci commune bi. Di ñaan Yàlla feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci daraje Seydina Mohamed. Tey daal loolu mooy doon message bi. May lancé waat tam benn message, mooy jeunes yi nga xam ne ñoom lay waxal, nañu gën a fagaru te bañ feebar bi di jaar ci ñun. Ñu xool tey luñ ca mën def, sensibilisation bu ñu mën a def comme nuñ ko defee woon depuis le 1er avril, ci loolu la ñuy continuer toujours. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax nag yéen sama diggante ak yéen, incha Allah lépp lu ñu mën rek dinañ ci taxaw te dinañ leen ci jàpp.
Maa ngi koy wax léegi ci sama message ne am na foo xam ne loxoom mënu fa yegg, mais teg na fi ñoo xam ni ñoo war a yeggale loxoom ci askan bi. Kon may ñaan ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ni moom moo taxaw pour fexe mbas mi jóge fi, mu xam ni Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, président mouvement Sa Dëgg-Dëgg, mi ngi koy jàppale ci loolu nga xam ni son excellence le président Macky Sall dénk na ko ci réew mi mu di ko doxal. Cheikh de mi ngi ko koy jàppale te xaaru ko ci dara. Ministre de la jeunesse mi nga xam ni moom la Macky Sall jox muy ministre de la jeunesse, maa ngi koy ñaan mu xool xale bi nga xam ni moo mel ni moom, parce que Cheikh Mbaye fii commune HLM xale yi dañ ko jox bopp, parce que maa ngi koy wax, Cheikh Mbaye bi muy def social fii ci HLM boobu duggagul ci politique. Looloo waral bi mu duggee ci politique mu am tey li mu am yépp. Ba ku ne gis na bërki démb Njaay bi son excellence le président Macky Sall soxla waaye réew mi, du ñu naagu ni ñoo tax HLM ñu gagné de, waaye ba ñu fëlee ci la ñu gagné 44 bureaux yëpp ci commune HLM. Waaye mouvement Sa Dëgg-Dëgg doon na ci xorom. Kon daal son excellence le président Macky Sall, ñu ngi lay dénkaat Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, président du mouvement Sa Dëgg-Dëgg. Yaa ko tàllaloon loxo jaarale ko ci honorable député Farba Ngom. Farba ñëw tàllal ñu loxo, commune HLM yëpp jóg ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye ba li nga bëgg nu jël ko teg ko ci sa loxo. Ñu ngi lay ñaan nga jël lu wóor teg ko ci loxo Cheikh Mbaye, mu jàllale ko ñi nga xam ni ñooy population di ci commune HLM. Te Cheikh Mbaye nag wàccoo na ak son excellence le président Macky Sall, Cheikh Mbaye wàccoo na ak ki nga xam ne mooy honorable député Farba Ngom, Cheikh Mbaye wàccoo nag ak ñi nga xam ne nag ñooy ànd ak moom muy waa mouvement bi. Li des nag mooy ñu gestu ko, poste yi ñu joxe war na ko am, directeur yi ñuy nommé war na ko am. Na ki nga xam ne xaarul ku ko jox, bu jëlee la mu am joxe ko nag, war nañ ko rendre la monnaie.